Mais bi dul dëgg nga sos ko teg ma ko, du ma metti. Parce que xam nga jànq la wala du jànq, ñoom concerné wu leen. Ki mu concerné mooy ki ko jël def ci moom ñang ta transo yor ko.
Très bien.
Comme kooku xam na, moom xam na li ci des mbiru sama borom la. Bu pare jaga, dama gis benn phénomène bu garaaw léegi Sénégal, mooy wujju peccer go moo gën a ay wujju.
Waaw, loolu waral loolu?
Xaw ma ko, je sais pas, facteur la boo xam ne indi nañ ko ci réew mi, mu jël fi ñu bayal ko, mu jël fi place boo xam ne des fois nga gis ay wujju peccer go yoo xam seen tendance moo gën a metti ki ni wujjeel bokk ak moom benn jëkkër. Te man xaw ma loolu fu ñu ko teg. Ko bokkulul kay bokkulee jëkkër, yàqalu la dara, mënul la dara. Yow kay àll bi yaa na ku nekk na mbay sawar.
Wallaay dëgg la.
Ku ne na nga def li la war, toppatoo sa goro, toppatoo say njëkke, toppatoo sa borom kër bi la indi ci kër gi, fexe ba nga jubóog moom, am ak moom jàmm. Mais jabari jàmbur jéena ca kër ga, sa frère jëkkër takku ko, sa yoon nekkul ci moom. Mais bu defee benn nga ni maa ngi def fukk, su ne tey lay dem nga ni maa ngi pare ji xotti ci mbir bees moom laay dajeel. Su bis jotee nga def ba def loo mënul te doolu yemul.
Wallaay dëgg la.
Bëgg koo def fujj di ko tendance yooyu dañ ko fi war a dindi. Loolu mooy perte de temps. Gis nga loolu jigéen boo ciy def soo yeboo nga dellu gannaaw seetaat sa bopp, parce que jigéen war na am beneen jot budul wujju peccar ko.
Wallaay dëgg la.
Li ci sa jëkkër, li ci tànkam, li ci boppam, li ci yaramam, li ci yéreem yi muy sol, yi ci kanamam, li ci problème yi mu war a jànkoonteel sa dund. Yow jigéen sa problème ëpp ñëpp problème.
Wallaay dëgg.
Mooy tal sa bopp ba nekk jeeg, tal sa njaboot, war a toppatoo sa cin ak li la war lépp ci yow. Pour nga nekk femme. War na laa doy ba ngay lijjanti ay wujju peccar ko. Loolu détail la. Parce que kooku jëkkëram bokkul ak sa jëkkër, buñ bokkee ndey ak baay, ça n'a rien à voir.
Ay dëgg la.
Ku nekk da ngaa am, mi ngi mel ni kër gi ku ne am nekk. Bu guddee ku ne da ngay tëj sa bunt. Te kenn ku ne li ngay fanaanoo yaa ko xam.
Wallaay yaa ko xam.
Kon sa wujju peccar gu warul laa poser problème ba nga bëgg ko def wujju. Su amee di def teraanga am, parce que sama borom moom maye te yemalewul. Mën na am dooleem, am xolu joxe ko, parce que nit dina ko am te doo am xolu joxe ko.
Wallaay dëgg la.
Ki am xolam di ko joxe di ko def, na def li mu mën. Nga def li nga mën soo tëddee nelaw.
Wallaay dëgg la.
Mais maa ngi dem ca xew wa rek, sama wujju peccer gu day ñëw, di nga leb mubum jàmbur, ab la mub jàmbur, ab jaaro jàmbur, def ba def loo mënu, soo liggéey problème topp la te amu leen dara en commun. Tala sa bopp bala ngaa xëy ba la jënd sa bopp. War a seet yu xasaw yi ne ci bopp yi nga xas peñe, sangu, toccami ko, dagg say we, toppatoo sa bopp. Sa néeg, sa doom, sa jëkkër, war na laa doy wala Miim bi nag liñ ko tuumaal nag bu mu ko naqari, parce que mbir boo ca laalu dara du la metti.
Wallaay war na laa doy wala. Doon metti, wallaay dëgg la.
Te concerné wul ñu koy wax, parce que kii bëggul lu dul lu ñaaw, lu ñaaw rek lay tey ci yow. Ki la bëgg nag lu ñu wax ci lu rafet mu xeeb ko. Kon kooku bu dee yàgg sa jëkkër, xam na nga xam, Yàlla xam li ci des, bu mu ko déranger.
Mohamed, Adja Nda gën naa yaatal thème bi. Dama lay jox ñaar yëpp. Benn bi moom mooy ci wàllu tuuma. Xanaa xamoon ni bëri na kuy tuumaal nit. Sa yow la ngay tuumaal nit ki, sa yoon nekku ca. La ngay nettali doomu aadama. Mohamed Mbaye, li ma lay nettalil di ko wax nit ñi, bari na loo xam ne sama yoon nekku ca.
Dëgg la.
Bari na kuy tuumaal nit, yoonam nekku ca. Ñaareel bi mooy fi Adja Nda dugg, muy wàllu wujju percogo yi nga xam ni bëri na lu siiw ci seen wujju percogo, ñoom ñoo ko wax. Bëri na lu la nit xamal. Wallaay sa wujju bi nga bokkal benn jëkkër xamalu la ko, waaye sa wujju percogo moo la ko xamal. Tey xale yu jigéen ñi seen wujju percogo moo leen gën a sonal que seen wujju direct. Di nuyu waa Mauritanie, Atia Saw maa ngi lay nuyu bu baax, Mami Saw ca cinquième, monsieur madame Ba maa ngi lay jaar bu baax.
Njaga, olof dafa am lu mu wax ba pare daal di ko ragal, mooy tuuma alalu gor la. Te ga gor goo ko teg ci kawam lu tax ko dootul nangoo nelaw. Te ñu ne tuuma alali gor la.
Walay te buñ la ko tegee dootoo nelaw.
Dootoo nelaw.
Walay dëgg
Te Njaga, bu coow amee xoolal ko nga ko séqal. Gis nga Adja Ndaak, lu coow li bare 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 bare, xam nga lu fi ne, xam nga xam naa. Man dañu maa tuumaal ëmb laa fi indaale. Sama jëkkër ji may seel war naa xam man maay kan, man sama bopp war naa xam man la kan. Gis nga Njaga, problème mu borom daal yi xotte, borom daal yi fëq, problème mu borom sër bu màgget bi, problème mu borom t-shirt bu fënax bi, ci iñaana ko moom.
Dëgg la.
Gis nga nit mën naa ñàkk waaye lu mu sol mu set.
Mu set, walay walay.
Nit mën naa am lu dul jeex waaye du sañse, parce que alxasuudu, yonent bi nee na ku iñaan laa yow suudu du avancé.
Déedéet, mukk ci àdduna.
Bu fekkee ni yaa ngi sëy ci kër, xam nga lu gën a danger Njaga, sama wujju peccar ga sama complice la, wóorul.
Wóorul de.
Parce que saxoo leen.
Dëgg la.
Raq bi nga bokkal ndey bàyyi sa complice la, wóorul. Kenn ku ne na sa bopp di sa complice bopp. Léeg-léeg nit wax la wax joo xam ni dangay dem mu nekk ndomba looy takk. Du lu bët di tege. Waaye sa xel nga koy takke. Mooy baat ba nga ma waxoon ni ma Mouhamed, lu ma nit mës a wax jot naa ci.
Walay dëgg la.
Ginnaaw lu ma nit mës a wax jot naa ci nag, jàpp naa ni lu ma mës a wax nit dina ci Damaa jël ndomba loolu, li ma la koy fàttali bari na.
Dina ci jot force. Waaw, dëgg la.
Takk ko ba mu dëgër.
Walay dëgg la.
Ni kon man naa moytu di wax loo xamante ni wóoruma. Adja Ndaak, nit yabee nañ ko ci ñaar: lépp bañ a fay Ak di jëw ba nu bett la.
Bañ bett la, wallaay dëgg la.
Ñaar yi dañ koy gaaw a yebbi nit.
Te buñ la boo dee jëw bañ bett ni ngay ñàkkee xorom.
Da ngay dootoo am classe.
Manka ngay do.
Te ki nga toogal dalay mën na laa yeb sax parce que na nga war a wëlbatee kay wax ja ba ki la bett doo xam du xam ni ya
Manka.
Dafa am ku gore.
të.
Gore lool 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 lool. Jullit doomu aadama laa war te defante. Doomu aadama bu fekkoon ni defante lu Yàlla yi def la, kon doomu aadama yi du nu doy. Njaga Yàlla ci mbaaxam. Xoolal fi muy jaar ak jaam ñi. Tey jii bu ko neexoon Yàlla imposé ñu lu ko neex, mais bés bu ne mbaaxam Yàlla ak ni mu mel daf ñuy proposé. Adja Ndack, du ma xeex le nit ci kaw xeex wàlli bañi, du ma ko defal mbindeef ci àdduna. Parce que xam nga lu tax?
Lu tax?
Gis nga maami yonent bi ba Abraha ñëwee di toj kaaba gi, pourtant mooy buur, waaye dafa ni ko kaaba gi daa am boroom, boroom nag bàyyi naa la ak moom, waaye sama gileem yi maay boroom, delloo ma sama ay gileem, waxaala lil bayt rabbun sawfa yaxfazuhu. Mais problème bi mooy tey am naag sama problème jëkkër, ñun ñaar doxal nañu tuuti, sama jëkkër laay taaj ni la dama lay laaj jànk laa wala duma jànk?
Moo ko taaj sax.
Ah kay, dama lay laaj jànk laa wala duma jànk, parce que yow xam nga.
Lu tax? Waaw.
Bi ci des mooy tuuma gi, bu fekkee ni bàyyiwuñ li mu wax sànq, bàyyiwuñu Xad Aïsa soxna yonent bi, tuumaal nañu ko digganteem ak Safwaan. Faw nit ñi di natt ni njaga nit nit rek la, muy sëriñ bi, muy taalibe bi. Xoolal ku mel ni yonent bi nga xam ni lu mu wax Yàllaa ko ko wax loo, ñu tuumaal soxnaam, lu tax ci saasi Jibril wàccul dindi tuuma? Mais bàyyi na temps bu diire diire diire,
Temps bu yàgg.
Wallaay dëgg la.
jaral na ci Aïcha mu fay dem seen kër, Yàlla di seetaan, jaral na yonent bi dammal xef Aboubacar Sadiq, te mooy premier xalifaam.
Seen kër.
Mais Aboubacar da koy wax ni ko topp ma la ngir sama dig sa diggante ak Aïcha, fàttalikul démb Màkka bi ñu la bañee may soxna ci da ngaa ay gaaf, bi ma la koy may 6 at la am, bi muy sëy si sa kër 9 at la am, man jàppewu ma la goro, maa ngi lay xoolee yonent gi ma séq ak yow. Mais bi Yàlla wàccee aaya, pourtant ñu dindi tuuma ci Aïssa, pourtant Aïssa lan la wax? Na Yàlla dindi tuuma bi, parce que nag dafa taxaw fu dëgër. Est-ce que xam nga ne Aïssa ci biir communication boobu wax na yonent bi wax bu tegginuwul, waaye lu ñu am yonent bi moo nu ko gënal, bëgguñu di nettali ci moom waxu safaan ngir orma bi ñu ko jox. Pourtant Aïssa am na wax ju mu wax, Aboubacar bàyyam da ko mbéj, yonent bi ne ko bul ko mbéj parce que sama soxna la, amoo ci droit. Te xoolal kee cëru soxna la. Aïssa bi mu yonent bi bu wax ak Aboubacar, Aboubacar day bàyyi xel yonent, mais Aïssa bu wax ak yonent bi du bàyyi xel yonent, day bàyyi xel borom kër. Est-ce que comprendre nga?
Oui.
Ki muy xulool danaan kii sama borom kër la, mais Aboubacar mu ngi moytu parce que ki mu war a waxal yonent la ci moom.
Waaw. Yonent la.
Bi coow jugee, pourtant nañu bàyyi xel ni Aïssa soxna yonent la, kon dañ ko war a ormal. Mais bi ko Aboubacar di mbéj, mbéju ko mbéju kii soxna yonent la, mbéju kii sama doom la ko mbéj.
Ak doom.
Gis nga affaire ni mu jiyoolooyee. Kon dañoo toll ci wa xuulu li naa si xusnan ajandaak nan nañuy wax mbaax, nañuy def mbaax. Gis nga loo jàmbaar jàmbaar njaga, mën nañ la wax ci Mouhamed Mbaye wax boo xamante ni balaa ngay xam ni dëgg la ak du dëgg, faw sa siditu ja jóg. Nga ne Mouhamed lu tax mu may wax loolu? Parce que seytaane yu waswisu fi suduri naas minal jinnati wa naas, seytaane day jax-jaxal sa xol. Def na ko yonent bi, def na ko sëriñ si, def na ko keneen, def na ko keneen, def na ko keneen. Këru sëriñ soo dugg bari na histoire boo fa fekk boo xamante ni bu ati rombe da nga naan jaru ko woon wala matu ko woon.
Wallaay dëgg la.
Ndaw si ñu ngi koy tuumaal, na bàyyi yàgg mu dem. Te yàgg bi lu tax neexul a dindil tuuma mooy Yàlla du wàcc di setal ndaw si, ndax Aïssa Yàllaa ko setal. Ndaw si nag ku ko war a setal, jëkkëram a war a wax. Jëkkëram bu fekkee ni góor gu faible la, wala góor goo xamante ni njaga moytul ma góor goo xamante ni sa lépp kër dañ la koy defal.
Dëgg la.
Man mënuma fi may daanelee ajandaak xaw ma, parce que àdduna moo tëradi, waaye man jomb naa ab yére di ko demee xew, parce que bu boobaa dootuma du ma stable. Fu ma toog dinaa ko fomp, parce que maa ngi xalaat ni ëllëg damay abbaat yére bi, damay sol li ma am. Sama benn xarit ndeysaan daf ma daan wax ni ma Mouhamed man de aw ma, bëgguma tudd turam, dafa naan wax naan ma Mouhamed aw ma, waaye ñaan naa Yàlla lu may sol na set, na correct. Foo ko musaan fekk jàllaa bi bu weex lay sol, boo waxee man ma cherul, maa koy jënd ci marché bi. Ñun ñaar ñoo bokkoon classe, ñoo bokkoon fu ñu daan toog. Sama xarit bu baax mu ne ma du ma am lu bees, waaye lu ma am na set. Adja Ndack gis nga àbb wóorul, ndax ki nga àbb boo ko àbbee àbbaat ko rek attaquement mën naa.
Gere faas sax dañ koy am.
Jërëjëf Mouhamed Mbaye, jërëjëf Adja Ndak. Téléphone bi mën nañ koo ubbi Mabba MD ci 88 628 89 90 ngeen bës 2, 88 la 628 28 28 ngeen bës 2. Yéen ñi nekk international mën ngeen a woote ci 221 33 841 20 09 ngir ànd ak ñun ci émission bi. Adja, fi nga jeexalee laa lay wax. Wujju percogo bi nga xam ni dafa jël wujjam percogo ni moom, jël ko def ko di fiiraange ak moom, teg jalousie ak moom. Est-ce que njëkkewul ca ñaari boroom kër ya bokk baay wala bokk ndey ak baay?
Mën na caa bañ a nekk. Ñaari facteur daf ciy taxaw. Bu njëkk bi mooy seen jëkkër yi mën nañoo bokk ndey baay.
Te duñu am rivalité.
Dëgg la.
Duñu am benn animosité.
Wallaay dëgg la.
Dañu bokk ndey ak baay rek, nekk ay nit ñuy dund normal, naturel. Mais ci jigéen ñi la problème bi di résister. Mooy yow mën ngaa nekk wujju peccar gu moo xam dangaa ñëw ci kër gi te defoo li la war. Meloo li nga war a mel. Joxe woo cër bi nga war a joxe, jëfoo li nga war a jëf. Moom mu ñëw def sëy muy war, waaye fab goroom teg ko bët. Ne man sama goro bii laa bëgg. Sama goro bii laa fonk, sama goro bii laay teral. Sama njëkke yii laa fonk, sama njëkke yii laay teral, sama njëkke yii laay àndal. Fekku la ca. Xanaa xamu ne ku aj ba dafay bañ ko séentu.
Dëgg la.
Dama daan dégg ku baax mu ne li la war soo ko deful, ku la faroo bu def ko nga mere ko.
Wallaay nga mere ko.
Da nga koy def sax sa noon.
Wallaay da nga koy def sa noon.
Wax nga dëgg de.
Ah.
Li nga war a def.
Waaw.
Li nga war a def.
Waaw.
Defoo ko.
Soo ko deful, ku la romb def ko nga mere Rawatina ki seen ñaari jëkkër yi bokk ndey baay, yaa xam sa jëkkër a mag wala sa jëkkër ay rakk.
Nga mere ko.
La.
Nga ñëw ci kër am noo comporté woo. Mu ñëw changé don bi, indi beneen façon.
Wallaay dëgg la.
Indi teel a nuy yaay, indi defar plateau, indil yaay te yaay xamu ko. Te yaay di jaboot jur ñëpp te mënta xaste.
Dëgg la.
Mënul ni am naa lu ma naqari, mënul ni kenn toppatoo.
Déedéet.
Mu bàyyi Yàlla yónni yàgg. Mu indil ko xale boo xam ne daa féroce.
Ay wallaay.
Du la may dara.
Déedéet.
Bu yàkkale bool ya rafet.
Loxo ba gaaw.
Buy def yére ya bagage ya bari. Indi lij ko leen jox ko valeur, mu yëg ni man kat lu bon bon la ma sonn sama kër jëkkër, gis naa ko ma ko fayal. Te kat goro yi dañu ñaan Yàlla nga leble mbaa du fayal la bor.
Wallaay dëgg la.
Te goro su baaxee day ñëw leble la fayal la bor.
Day ñëw lebleel la fayal la bor.
Waaw.
Waaw.
Parce que sa goro bi ñëw ci kër gi fekk la ngay mag, sa doom takk ko indi ko ci kër gi, am ñu la daan sédd boobu ama goro.
Déedéet. Wallaay dëgg la.
Mais Adja, est-ce que léeg-léeg sañ-sañu goro?
Am na ñu la daan sédd.
Waaw.
Waaw.
Bu seen goro indee.
Allo, bisimilah.
Bismillah Baye Youssou.
Ah waay waay waay.
Bisimilah.
Bismillah Baye Youssou.
Waaw Ndiaga.
Baye Youssou, ziar naa la Seck.
Ah, Ndak Fall maa sigi.
Jërëjëf Seck.
Ndak Fall borom Thiénaba.
Wallaay dëgg la Seck.
Waaw, yow yaay waa Thiénaba.
Maay Thiénaba de, maay Thiénaba de.
Mamadou Mbaye.
Waaw góor gi.
Keroog tagg naa la.